Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, waa SLB TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare ñëpp, di am kontaan bu baax, di wax ñëwati nañ ci seen astuce portable yi nga xam ne pour lu jëm ci wàllu portable yi daal. Tey ñu leen indil nag loo mën a def ba sa téléphone, sa espace yi di wàññeeku, te téléphone boo am mémoire, sa stockage mémoire téléphone bi di libre, nga xam ne téléphone bi dina gën a mën a oyof. Tey daal loolu la leen indil vidéo, di leen ko wan, après di leen présenté tamit benn application bi nga xam ne bu fekkee tamit sa téléphone amu ko, nga dem téléchargé ko, ndax téléphone yi léegi am na si yoo xam ne mémoire téléphone yi boo ci duggee, li nga xam ne moo la war a génneel image yi nga xam ne moom nga war a supprimer, virus yi yooyu, am na si mémoire yoo xam mémoire téléphone yi du ko génne. Il faut nga am benn application bu ñuy wax gestionnaire de fichier. Léegi dina leen defal tamit lien bi ci suuf vidéo bi, ñu téléchargé ko, nga xam ne léegi nga mën di effacer say données yi nga xam ne da lay yàqal. Léegi dem seetaan vidéo bi, ñëwaat, après ñëwaat ci dernière explication yi.
Waaw sama gars yi, tey seen vidéo tey mooy su fekkee da ngaa bëgg sa téléphone chaque jour muy libre, nga xam ne téléphone bi day oyof, mémoire bi tamit dina wàññeeku. Tey daal moom leen bëggoon a expliquer rek pour war leen tamit fi nga xam ne moom fa ngay dugg, nga xam ne ni nga mën di nettoyer sa téléphone, parce que téléphone di gën di oyof, parce que téléphone yi moom looy connecté rek day gën a capter ay virus ci internet bi. Léegi yow boo amee gestionnaire de fichier, mooy gestionnaire de fichier bi, boo ko amee moo gën. Boo duggee, xam nga léegi suñu mémoire, carte mémoire ba nekk ni ak mémoire téléphone bi. Léegi man su ma duggee si mémoire téléphone bi nii, damay bës ci trois traits yi. Su ma bësee ci trois traits yi, damay ñëw affiché booy ci digg bi. Su ma duggee daay def comme mu ngi def fii cacher les fichiers masqués ak afficher les fichiers masqués. Léegi afficher les fichiers masqués mooy am na image yoo xam ne wala yenn kii yoo xam mi ngi nekk ci téléphone bi di jël espace te yow doo ko gis. Léegi yow da ngay afficher, da ngay def affichage. Boo defee afficher, gis nga, xam nga sànq meluloon nii. Boo xoolee yi ci kaw nii, yii nii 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 da ko nëbboon. Su ma defaatee nii, su ma defaatee affiche, gis nga léegi xam nga dindi na ko. Léegi yow fii ngay duggaat, ngay def affiche. Soo defee affiche, léegi nga ñëw afficher les fichiers masqués. Léegi nga gis léegi yow léegi ni nga mën a xool ni nga dina la indil image yi nga xam ne tey jii dañoo kase, nga xam ne téléphone bi day tax téléphone bi diis. Léegi ñu wàlleen suñu mémoire, xam nga mi ngi nekk 5,48 méga. Léegi bu ñu duggee ñu supprimer, ngeen xool, après da ngeen gis téléphone bi dina amaat libre tuuti. Léegi ñu supprimer fii dossier Android bi nii, moom nekk na dossier boo xam ne lu bëri moom moo koy jël ci téléphone bi. Waaw, lu espace bu bëri moom moo koy jël ci téléphone bi. Mais nag dafa am tamit quelques détails bu ndaw rek. Foo nga dugg ci biir dossier bi, nga dugg fii ci première kii bi, ci premier dossier bi fii nga dugg. Mais su fekkee yow da ngay connecté YouTube, nga xam ne da ngay télécharger ay vidéo YouTube foofu noonu, nga xam ne pour en cas boo amee temps di ko seetaan, boobu tamit fii lay nekk. Léegi yow fii da ngay dugg cocher yëpp. Boo xam nga cocher naa yëpp, mais léegi da ngay ñëwaat nga xool fii vidéo YouTube bi nekk. Waaw, léegi YouTube baa nekk nii. Léegi man damay dindi cocher bi, nga xam ne léegi man su ma supprimer yëpp, virus yëpp dinañ deñ, mais sauf vidéo yi nga xam ne dama ko enregistré woon ci YouTube bi, nga xam ne mu amee temps so seetaanagu ma ko, nga xam ne léegi su ma supprimer vidéo yooyu noonu du dem. Léegi man su ma defee supprimer, léegi yi deñ na, ma retourné waat daal di supprimer yeneen dossiers yi nga xam ne ñoo si topp. Léegi moom dossier boobu mën nga ko cee bàyyi, même ci biir WhatsApp bi tamit. Soo xoolee yii nii, genre dossier yi ay virus doo nga lay capté. Boo ko xoolee nii, gis nga ko, lii tamit day jëlaat espace bu bëri sa téléphone bi. Lu mu gën a bëri rek, des fois dina dem ba benn instant day diisal sa téléphone. Da yow nii ngay def ko coché, daal di supprimer. Même média sax, bu la neexee nga dugg ci média, nga xool tamit vocal yi nga xamee, parce que bëri na ñoo xam ne seen téléphone yi chaque jour day fees fees yoo xam ne seen vocal yi ñu am ci WhatsApp bi ak image yi ngay, ndax image yi ngay envoyé tey ci nit ñi ci WhatsApp bi. Boo duggee ci dossier WhatsApp, nga dugg média, xam nga léegi ñu ngi ci média bi nii. Léegi nga dugg image, comme man mooy GB WhatsApp image bi. Soo duggee nii fii ci kaw, dossier bi ci kaw moom mooy man ñi ma xamee Message may kii may envoyé waat, nga xam ne photo yi may envoyé ak vidéo yi may envoyé. Man su ma duggee fii ma xool, gis nga soo xoolee yii yëpp man maa ko partagé ay nit. Léegi yooyu boo ko supprimé wul tamit day jëlaale espace sa téléphone. Soo xoolee des fois ay photo sax diisut, mais am na ay vidéo yoo xam ne des fois day diisal téléphone bi. Comme nii léegi ñu dugg ci vidéo bi def tamit fii, mais fii vidéo bi moom partagé wu ma benn vidéo ci WhatsApp bi. Même statut yi, ndax fii boobu noonu ma la wax nga bës ko affichage des cachets, parce que fii boo ko bësee statut yi nga fii ni mu ko indee, su ma ko dindi woon tey fii nii doo gisati statut yi. Statut yi nga xam ne da nga koy lire, xam nga dem na. Te yow fii léegi soo ko bësaatee bu ñëwee statut yi nga xam ne da nga koy lire sa WhatsApp day ñëwaat fii. Même boo amul application bi boo xam ne day récupérer statut sax, fii nii tamit boo ko affiché nii di nga mën a ñëw récupérer sa statut. Comme exemple bu ñëw xool benn statut bu ma bëgg récupérer, comme statut bii nii. Léegi dama ko bëgg récupérer, dama koy jéem a copier, damay retourner nii, ma bës image bi nii. Léegi mën naa kaa déplacer wala ma copier ko waaw sama beneen dossier, nga xam ne léegi man léegi su ma supprimer sama image yi nii du ci yàq dara. Léegi ñu demaat xoolaat beneen dossier boo xam ne des fois day capter tamit ay virus. Yëpp boo ko mënee dindi moo gën, parce que téléphone bi moom lu mu gën a libre rek mooy gën si yow. Des fois nga gis téléphone yi ñu jox la ko nga koy xoolal dara, mais da ngay kii ba sonn, day jël sa temps te yow li nga bëgg doo ko gaaw a am. Léegi ñu retourné waat xoolaat léegi li nga xam ne moom lañ supprimé, ñu xool léegi am nañ ñaata. Soo xoolee sànq bi ñuy dugg amoon nañ 5,48, fii ñu ngi amaat 6,26. Téléphone bi loo gën di nettoyer rek, téléphone bi tamit day gën a libre. Léegi bii mooy nekk première partie bi, dina leen defaraat tamit beneen deuxième partie boo xam ne ci application yi lay doon. Am na application yoo xam ne tamit la même chose, dañuy capter tamit ay virus wala données yi tamit day fees. Pas virus sax, mais données yi ñuy connecté day fees. Yow léegi di nga mën di supprimer données yi, retourné waat vidéo yi. Léegi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax prochaine vidéo incha Allah ngeen xaar ko bu baax a baax.
Waaw gars yi, léegi ginnaaw bi saane vidéo bi pare, yaakaar naa vidéo bi dina leen neex, dina am solo, te tamit bëgg nañ cee def lu mat ay ñaari vidéo ba ñetti vidéo, parce que affaire bi des na. Am na tamit di leen dem ci wàllu application yi, te tamit di leen biir application yi tamit dina am yenn sew sewaan yoo xam ne dina leen ci wan loo xam ne surtout ma suñu téléphone yi léegi nga xam ne WhatsApp la gën a ëpp lu ñuy utiliser, te WhatsApp bi données yi mooy gën a fees tamit. Léegi dina leen wan tamit ñooy mën a def ba nga xam ne sa données WhatsApp dina récupérer te yow sa discussion yi doo ko pertaat. Yooyu yëpp dina leen ko wan incha Allah. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax tamit ngeen abonné bu baax ci seen bi te partager vidéo yi ak tamit commentaire. Di leen jaajëfal lu bëri bëri, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.